Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sencours TV to learn English with Mr. Ba. Tey nag dañuy continuer ak yéen ci English conversation bi. Li ñu am nag mooy génne xaalis, muy withdraw money, bank teller bi ak ci customer bi. Ñu déglu bu baax. Hello, how can I help you today? Hello, how can I help you today? Hello, how can I help you today? Nuyu naa la, dalal ak jàmm. Lan nga bëggoon tey? How can I help you today mooy lan nga bëggoon tey. How can I help you? Loo soxla woon? How can I help you? Hi, I would like to withdraw some money from my checking account. Hi, I would like to withdraw some money from my checking account. Nuyu naa la, dama bëggoon a génne, withdraw money, xaalis ci sama compte bi. Checking account nag leerloo nañ ko moom ak savings account. Dama bëgg a génne xaalis ci sama compte bi. Withdraw mooy retirer, mooy génne. Ni mu wuutee, contraire bi mooy lan? Deposit mooy dépôt. Hi, I would like to withdraw some money from my checking account. Dama bëgg a génne xaalis ci sama compte banking. Checking account.
Withdraw, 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 withdraw.
Great. How much would you like to withdraw? Great. How much would you like to withdraw? Great. How much would you like to withdraw? Waaw kay. Ñaata nga bëggoon a génne? Ñaata mooy how much, surtout bu jëmee ci xaalis. How much moom lañu jëfandikoo ci lépp loo xam ne mënuñ koo compter benn par benn. I would like to take out $500. I would like to take out $500. I would like to take out dafay wute nag ak I would like to withdraw ci waxin bi, waaye benn la, mooy $500 rek lay génnee, moom laa bëgg a génnee. Take out kon ba léegi mook withdraw benn lañu, ndax take out mën nga koo jëfandikoo feneen fudul ci xaalis, te withdraw ci xaalis rek nga koy jëfandikoo. Kon nga bàyyi xel bu baax ci diggante boobu, baat yi ni ñuy xaw a nidoowee te duñu bokk des fois.
Okay, can I see your ID card, please? Okay, can I see your ID card, please? Okay, waaw. Ah, can I see your ID card, please?
Kon baax na, ndax mën naa gis sa ID, mooy sa identité. ID card, please.
ID card ci banque mooy compte banque bi, carte bi ci boppam. ID mooy identité ci bu dee ci wàllu national la. ID mooy code boo xamante ni fi nga nekk wala ci activité bi ngay jëflante, li lay ràññeetle, li nga xam ne moo lay identifier, mooy li lay identifier, loolu mooy ID. Kon bul jàpp ne ID fii rek lañ koy jëfandikoo. ID card ci banque mooy sa carte banque.
Can I see that? Ndax mën naa gis loolu? Can I see you after the meeting? Ndax mën naa la gis après réunion bi? Gis nga. Can I see what you hide? Ndax mën naa gis li nga nëbbu? See mooy gis. You will see if I show you. Bu ma la wanee di nga gis. Okay, let me check your account balance. Okay, sorry for keeping you waiting. Okay, let me check your account balance. Sorry for keeping you waiting. Ah, xaral ma yër mooy check, ni ñu koy amee ci English books bi, ci Go for English bi. Nga koy dégg ci chapter bu jeex bu nekk rek ñu indi benn leçon boo xam ne mooy nekk check bi, di wër leçon bi lan lañ ci war a jàngee bi ñu romboon. Loolu mooy check, mooy yër. Xaaral ma yër, xaaral ma xool sa compte bi. Ah, maa ngi tuub nag de si xaar loola. Keeping you waiting wala keep you waiting, ndax for moo dugg si ñaar yëpp, moo tax keeping ak waiting verbe yi dañuy jël ing. Ok, I'm sorry for keeping you waiting wala I'm sorry for making you waiting mooy maa ngi tuub ci xaar loola. Gis nga, yër mooy check. Léegi check nag bu àndeek beneen mot, leneen lay signifier, comme check account, compte bi nga xam ne mooy compte courant bi.
You're welcome. I have enough funds in my account. You're welcome. I have enough funds in my account. Ah, ñoo ko bokk, am naa lu mat ci sama compte. Funds bi mooy xaalis bi nekk ci biir, enough gi mooy mat gi. Man maa ngi bëgg a retirer $500, am naa lu ëpp loolu, donc kon amuma lu moins loolu. Loolu moo tax enough funds ngay wax bu boobaa, funds. Ah, you're welcome mooy ñoo ko bokk. Bu la nit waxee thank you, loolu nga koy wax, you're welcome, ñoo ko bokk. Wala nu ñuy accueillir nit na ko dalal ak jàmm. Gis nga, kon wax yi dafay xaw a bari, mu ngi aju rek ci liñ si jublu. You're welcome mooy dalal ak jàmm ci buñ la defalee njëkk. You're welcome mooy, wala boo defalee nit njëkk, you're welcome. Bu la sante mooy tekki ñoo ko bokk, garaawul, bul ko jàppee ne sama mbaax la, loolu da nga ko yelloo, maanaam mooy da nga ko yelloo daal. You're welcome, ñoo ko bokk. I have enough funds in my account mooy, ah, xam nga kii dane ko kon maa ngi yër sa compte bi, ah, xoolal, pourtant am naa fi lu mat de, am naa lu mat. Enough mooy lu mat. Alright, you have. Please sign here for the withdrawal. For the withdrawal. Please sign here for the withdrawal. Withdraw mooy jëf ji, withdrawal mooy nom bi, mooy tur bi. Sign here mooy ngi signé fii. Sign here for the withdrawal, signal fii ngir retire gi ngay génne, ngir xaalis bi ngay génnee. Ah waaw, am nga kay. Alright, you have. Aha, xool naa ba gis ko, yu am na, am nga kay. Signal fii ci génne, ngir génne bi. Signal fii ngir génne gi, li ngay génne mooy withdraw gi. Génne mooy withdraw, jëmmi génne tur bi mooy nekk withdrawal, ngir li ngay génnee. Ah, signal fii ngir génnee gi li ngay génnee. Donc withdraw, maa ngi koy waxaat, mooy tur bi. Withdrawal mooy tur bi bu àndee ak l. Withdraw mooy jëf ji bu fekkee àndul ak l, muy withdrawal. To withdraw ak withdrawal, jëf ji mooy withdraw, tur bi mooy withdrawal. Léegi sign here, signal fii ngir li ngay retiré. Thank you. Here or there? Where do I sign? Thank you. Here or there? Where do I sign? Thank you. Here or there? Ah, jaajëf, fii wala fële? Man fan lay signé sax? Fii wala fële, fan lay signé? Thank you. Here or there? Ah, where do I sign? Jaajëf, fii nga wax ma signé wala fële? Man sax fan lay signé? Gis nga baat yi nag, bu nekk mën nga ko jël au sérieux, nga xam noo koy jëfandikoo. Texte bu ñu la jox rek, ñun cadre bi ñuy def ba nga mën see jëlee loo jëfandikoo lay nekk, mais nekkul exact loo mën a jëfandikoo, ndax action moom bu amul rek doo xam nooy jaaree ba génn ci. Mais nag cadre mën nga koo am pour mën a jëfandikoo yenn yi. Right there. Great. I will count right there. Great. I will count out the cash. Here you are. Right there. Great. I will count out the cash. Here you are. Ñeenti phrase la boole, ñeent. Fële na le, ah, ma compter ko. Ah, mu ngi nii, ma compter kon moo ngi nii. Right there mooy fële, fële laa la wax. Great mooy voilà, kon def nga ko pare, mën a aha, noonu la, baax na. Léegi nag I will count out the cash mooy xaar, dinaa ko compter, ma compter li nga bëgg génne ba pare jox la ko. Comme compter naa ko ba pare, mën na la here you are mooy moo ngi nii. Moo tax wax yu bari la boole texte bi, wax yu bari la boole. Right there wala over there mën nga ko jëfandikoo, wala sign up there wala sign there. Great, you have done a good job. Now I will count out the cash. Okay, thank you so much for your help. Thank you so much for your help. Oh, I'm so happy for you. Thank you for your help. Jaajëf ngir sag jàppale, ndimbale gi ma ngi dimbale fii pour ma mën a génne xaalis, maa ngi li ci sant. Thank you, jërëjëf, for your help, Ngir sa ndimbal maa ngi lay sant. Thank bu fekkee dafa am s nag, you du ci topp. Bu amul s nag, you moo ci topp. Bu dee s la, thanks rek foofu lay yem, wala nga ne thanks plus beneen phrase boo ci bëgg a tegaat, waaye du ànd ak you. Bu dee ni thank yoo xam boo xam ne amul s nag, dafa war a ànd ak you, muy thank you. Soit nga continuer so much, gën ko féddile ci lu bari bari bari, wala nga yem foofu rek ne thank you. For your help nag, bu fekkee ne da ngay sant nag, lu gën a bari te gën a baax mooy nga boole ci for your help. Bu fekkee dañu la defal lenn, thank you so much for your help. Bu la nit wane yoon, thank you so much for your help. Bu la nit joxe loo xam ne mën na la dimbale, thank you so much for your help. Bu la nit xamalee dara loo xam ne mënoo ko woon a xamal sa bopp, thank you so much for your help. Donc for your help mooy ngir sa jàppale, ni nga ma dimbale. Help mooy dimbal. You're welcome. Let me know if you need anything else today. You're welcome. Let me know if you need anything else today. You are welcome. Let me know if you need anything else today. Eh, ñoo ko bokk. Yow kay boo soxlaa leneen rek wax ma. Today gi indiw ma ko ci tekki bi nag, ndax mooy tey gi, te tey gi duñ ko waxee noonu comme ah ñoo ko bokk. Yow boo soxlaa leneen rek wax ma ko. If you need anything else mooy boo soxlaa leneen. If you need anything else, bu fekkee soxla nga leneen. Else gi nag bul ko jàpp di ko tekki moom kenn kese, déedéet, moom rek amul luñ ci jublu lu dul keneen. Something else mooy beneen. Somewhere else mooy ci beneen yoon, dégg nga? Else mooy beneen. Thanks, that's what I need. Thanks, that's what I need. Jaajëf, loolu laa soxla woon. Gis nga li ma doon wax léegi ci ginnaaw ñëw na ci baat bi. Thanks, jaajëf, foofu rek la sant gi yem. That's what I need mooy loolu laa soxla woon. Jaajëf, man loolu laa soxla woon mooy I would like to withdraw some money from my bank account wala my checking account. Thank you so much for your help, for welcoming me, and even if you keep me waiting, it doesn't matter. You have done a good job. Thank you. Bye bye.